Bismillah, bismillah. Assalamu alaikum. No mbaɗɗon? Bonsoir. Mulishani habari yenu. Na ngeen def.
Yo, no cause the workers ragal du jéggi raay. Feeg ñoo ngi jot ci maa ñu duñ ko tee di raay.
Hey, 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 baadi, yéen a ngi ko gis tey, le show of the year, concert année bi, ku koy def ma men Killa Killa. Toujours concert bi day fire parce que il est 21 heures, mais gis nañu public bi ñu ngi fees dell si ginnaaw, te xam naa ne si biir mooy gën a neex. Di leen wax ni tey di ngeen am lépp, di ngeen am première partie, di ngeen am guest yi A ba Z, non stop. YBE TV ra.
Ñuy dox di gëm di yokk seeni nguur bëri fay lépp rek si gëm di ko ñuy gën a di woor sànni seeni baat di sëgg di woor justice bi joxe seeni es dooni toor.
Ay, comme ni leen ko waxee, ambiance bi mi ngi xaat tey, hip hop moo aye. Ñu yoo wax ak gars yi ne fii, sama gars yi, naka mu yéen a ngi cool? Lan moo leen indi?
Ñu naan seetaane nit dof quoi, yaa ma gën a know.
Yow, tur bi nan la? Foo leen jógee?
Louga LG, waaw.
Loo leen gisee show of the year bi, loo leen siy wax?
Yeah, show of the bi nice rek. Chaque année ñun dañoo ñëw di ko teewal, muy gën a nice, di tooj hip hop Galsen quoi. Yeah, loolu dañ koy sant ki la, xam nga ñun waa Louga sigil nañu quoi, franchement parler. Yeah, xol bu sedd lañ si am, di leen bëggee yéen ah.
Fii la ëppee. Di leen laaj tey nii Louga ba fii nii, lan ngeen di xaar tey si prestation yi quoi?
Waaw, di sant tamit président Sow ni fi ñëwee ak ni ñu ko teewalee quoi. Lii dafa nice quoi, ak ñu teewalee, yaa ma gën a xam quoi, mooy loolu.
Ñoo ngi bëggee.
Li ñuy xaar wala.
Waaw.
Prestation yi nice rek, rapport bu amul niveau bu mu yëg quoi.
Waaw, loolu am na si solo.
Dañoo bëgg ñun cat ba cat lépp nekk show quoi, ñu seetaan ñëpp.
Incha Allah.
Ay melomaan lañ quoi.
Waaw, am na ñuy laajte fii. What's up? Yow la kat?
Yaa man la Maam Fallou.
Waaw.
Baye.
Maam Fallou, yow. Alors lan moo la indi?
Man la Maam Fallou. Jóge ba Touba. Ñëw fii ndax ni.
Touba nga jóge?
Touba laa jóge te chaque année damay teew.
Oh.
Te la sama quatrième fois may ñëw ren.
Oh yeah.
Chaque année damay ñëw ndax ni dof quoi.
Non, yow moom gain chapeau quoi. Fii la ëppee. Jaajëf. Eh, comme ni ngeen ko gisee, affaire mi ngi xaat, mi ngi dóob. Gars yi am nañu jóge ba Touba, am nañu jóge ba Louga spécialement pour bis bi. Kon nag tey du yomb, bre bre bre.
Texte yu magnifique, lyriciste qualifié, pas loin
Dëgg sceptique.
Taaxatul ma jox la li ma yàgg a denc. Man yàgg naa ji ci suuf te musuma yàkkamti mu meññ. Et volcan baa ngi suuf mais doo gis lu ko gën a tàng, même bu bi doon dee bu yeewoo
annoncé seen bésu bang.
This is what I live, this is not to do. Pour ñu ma yàgg laaj lu tax ngay rap di làkkatu. MC du tudd man, rappeur du sant la, mais sant su lay joxoñ ndaxte joxoñ
luñ la sant la.
King make it king down one right. I understand now, but you're not violent. But if you think fast, me run for my life. Can't take a drink to a newborn son. Else been this way since creation. But we call you for from temptation. Now you want call up separation. Tarnish my image in conversation. Who you gonna scream it like you the champion? You might win some, but you just lost one.
Let's go.
You might win some, but you just lost one.
Get
You might win some, but you just lost one.
Dañuy xëpp daane doole bëri waaye bu ma ñoom ñëpp daane bëgg dugg ci rap gi bëgg fës ak mani ñëpp ñoo di sara dàq tricher fokki ko rek sama jàmbur bëgg a diriger si say neuf abacé ku ne am nga ko éviter clash da dem ba perte seen dignité tiit nañu seen xeetu door ni ko ci seen track seen vidéo ni ko.
Again, again, say, I am watching love. Faj xol yi tuuf bët yi, kalimatu bi lay ubbee bët yi, naqar yeeg mébét yi, naqar yeeg mébét yi. Ah, adduna bi ke ko yeno ko ko tingo ma yem. Doomu Adama bi jekko ma koy sellal ma yem. Dundu lu ne nu ne fu ne tax na léegi ma yem. Ku ko mënul ku ne na la dine mënoo ma yem.
Doomi def bi lu ko neexul di lakkatu di def lu bon, foog yaa gën a muus, foog ni yaa gën jigéen bu taxaw ci mbedd di cagatu. Bu leen jaawale ku baax ku bon, Yàllaa ko xam. Lu ñuy wone uteeg lu ñuy def te doo ko xam. Bul àtte nit si melokaanam, doome raam si jikko la, feeñul si kanam.
Maa fi mën nga ne waaw, waaw léegi maa fi mën ma et puis mu jeex.
Ay na baby rappeur ne ma waaw. Du référence ku dul teg jëmum ci suuf. Ñi lay gëmloo seen bopp ñoo lay nëbb truuf. Di la naxee asamaan te yegguñu couche d'ozone. Ñu ngi tilimal sa am te nga saxee lu mu doon.
Ma mbégte benn xëy di bañ ba mu fees dell ak lyrique, tempo bi daw sama si biir. Doore mi fa sol la si doo laa gën bokkal deret. Def sama temps ci son bi, son bi fay ma espace. Rampe kilomètre yu bëri te musuma espace. Maama rek laa wax am sori kon foog li ci des. Yal naa dee su ma naree wax ci tax may def du tax may xeex yërmande jeex. Jébal naa leen sama bopp lu waay man def. Topp naa sama xalaat bay wax I don't care.
Jël wetu tukkoo ndax ne su yeboo bum bi laa war a toog jël bu njëkk bañ ku mën a jël te bëre noo wi desite moo jëf jël la balaa wees réccu di ci am yoon bëgguma wet duma doo di mere kenn ci tout le monde. Yeewu sel bu gàttu ba takk daal kese dara lool.
Di ménopause maa ngi def fekk la poste sa manager teg sa label jël sa directeur dajale CV la dem daw keroog oto ubbi kottu kaaw borom buur maa ngi Cees kaay tasaare Dakar ba Louga loo wàcce Tambacounda 0 degré dugg Fatick dugg ceebu jën bare naa ndox ba biir Kaolack dugg Fatick dugg Jaareem jaare Bamba bak Sera Fall Bata bu si fépp la
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Aha. Ku ñeme na jege, ku ragal a sore. Wax bi daa bëri te amatul njëriñ boo jëf ñu dese. Eh, di gën a gore na ànd ak fula. Xam nga ni man ak yow du yomb ndax dama lay duma.
When I say AS, yeah, I say T-Rex, AS, AS. When I say T-Rex, yeah, I say AS, T-Rex, T-Rex. When I say AS, yeah, I say T-Rex, AS, AS. Yeah. When I say T-Rex, yeah, I say AS, T-Rex.
Jaay su ma rabee li ne sama xol ñu ne kii ibaadu la, su ma rabee li ne sama xel. Su ma bokkoon si concours yi mun naa wax ne du ma ko jël fasal fulla du ma nawetaan te yoruma lu ko kuur yenn gars yi ñàkk talent yi ñoo ñëw di ma tàppaat xaw ma ful ci sa wala ñàkk conscience defal say rab bu maana ba maag samay fait divers sama rab dëgër na daay man sa bos ba yëf di veer yaa ngi réer sa biir xel di ma ñor di évolution wax na R bi ci RAP nga teg su ma yeboo bàyyi rap ndax dafa xaram finalement dootoo jógee concert guddi di wut foo fanaanoo damay bàyyi.
Yow slam slam, comme ni ñu ko waxee woon, de plus belle soirée bi mi ngi hot, show of the year. Kenn du wax show of the year, kenn du wax Nit Doff sans parler de salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ki ñuy wax MC Mao, l'artiste, le talentueux, le prodige, tey nii bésam la grand. Après tey mooy ñaatam édition, neuvième.
Waaw, mi ngi bëgg a yàgg de.
Mi ngi bëgg a yàgg si neuvième édition. Lan ngeen si jàngat durant parcours yëpp, yan jafe-jafe ngeen jànkonteel ba tey nii?
Waaw, bon, xam nga teg show moom yombul. Déjà booy teg show déjà dafa metti, surtout boo amul sponsor ak yooyu yëpp. Donc c'est surtout problème mu sponsor yi moo doon problème bu gën a ngande. Mais bon, gis nañu comme public baa ngi teew chaque année, xam nga loolu mooy sponsor bi nga xam ne moo ëpp solo, moo Moom moo ëpp ñam quoi, surtout bu fekkee sa public moo lay sponsorisé, loolu dara daaxu ko quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Bon, loolu moo doon souvent problème yi. Et puis souvent ñi ñuy wax naan guddaay affaire beeg yooyu yëpp, même man mii sax au début tamit dafa doon disturb, mais au fur du temps j'ai compris l'esprit de bi nga xam ne ki moom la Nit Doff bëggoon a wane, mooy affaire bi nekkatul affaire u Nit Doff, affaire u hip hop Galsen la, fête la quoi.
Ñëpp la.
Donc day bëgg ñëpp bokk ci.
Dëgg la.
Xam nga moo tax gars yi foog ñu dawal compréhension di bàyyi gars yi mën a jàll presté quoi.
C'est clair.
Parce que pour moom c'est très important que ñi nga xam ne ki peut-être am nañ booy yu bëri mosuñoo peut-être yéeg ci scène yu mel nii, et occasion la pour ñoom tamit ñu mën a wone seen bopp quoi.
Yow tey lan nga ñuy waajal, loo ñu dencal si soirée bi tey?
Non, tey lépp surprise la yow, mais mënu maa wax lépp, boo waxee da ngay feeñ.
Kon neex na, kontaan nañ. Ay, comme ni ñu ko waxee woon, soirée bi tey dañuy jël jeune talent yi def découverte lépp si biir, parce que soirée hip hop la ñoo aye. Ñi nga am jàkkaarloog tey suñu benn bro grand, naka mu?
Ça va, lépp jàmm.
Yaa ngi cool. Tur bi nan la?
Marshall Mental.
Marshall Mental. Tey lan moo war la sa teewaay bi tey fii?
Yaa teewaay bi tey lu ko waral lenn rek la. Show of the Year, ku ne xam na ko, ku ne yàgg na ko dégg. Mais ki koy teg di King Killa, respect à lui ka sama grand. Grand bu cool, man Louga laa dëkk aussi, tu vois.
Ok. Ok, yow da ngay pressé tey si scène bi wala?
Yaa, incha allah.
Ak Killa.
Ak Killa, incha allah.
Kon ñoo ngi lay xaar si kanam.
Pas de souci, grand Rex.
Jaajëf. Bége ni ñu ko waxee woon, soirée bi tey on a génération yëpp ñoo fi daje. Old bi, middle bi ak new bi. Gain bi ñu jàkkaarloo mu nekk un bro boo xam mi ngi def xam nga ses preuves temps yi nii, ñu koy wuyoo sur le nom de Nara P. Bro, naka mu?
Siyaar naa la, grand.
Yaa ngi am cool.
Waaw, maa ngi am tawfeex bu baax a baax.
Mais énergie bi ak prestation bi nga def nii tey lan la? Dañuy gis rage, envie de nit ñi xam la, envie de wane ni affaire bi rap bi ngay def mooy bu baax bi, lan la, nu mu fa demee noonu?
Waaw, loolu yëpp bokk na ci, ah, mais juste pour wan am envie wan gars yi ne fii la toll quoi, nekkatul ci ay ñuy xiiroog ŋaayoo quoi.
Yeah.
Parce que hip hop bi dafa dem ba am benn cër bu mu am ci biir kër yi.
Dëgg la.
Bu demee ba hip hop so change système, mooy hip hop am na cër.
Dëgg la.
Donc boo wanee askan wi ne ñun ay nit yu mën a defar lañ, waroo saaga seen kanam.
C'est clair.
Donc loolu moo tax ma bëggoon wan gars yi ne rap la quoi, mën nga rap mu neex te doo saaga.
Ok.
Fa
Te loolu franchement gis nañ ko, parce que la plupart gars yi fii town bi ñuy wax live dañuy foog ñu yuuxu la tëb naaw, mais gis nañ ni allié nga flow bi, technique bi, posé bi et puis ak déplacement yi lépp. Si ban côté ngay teg sa bopp yow, new school yi wala yaa ngi si old bi?
Waaw, man nag grand damaa xaw a yéeme, looloo tax ma naan man démbi daaw laa bokk, mooy koo xam ne en fait démbi daaw dafa nekk loo xam ne da nga ciy dégg démb ak daaw.
Ok.
Donc mën naa ne bi ma commencé rap yàggul, mën nga def démb, mais képp naa ci loo xamante ni bi grand yi dugg ak hip hop bi dama leen yàgg a suivre quoi.
Dëgg la.
So damay am loo xamante ni lu booy duñ am la, parce que man dama suivre story rap Sénégal quoi.
For real. For real.
Donc looloo tax may nekk naara bi.
Non, neex na. Léegi lan nga ñuy waajal, looy waaj si 2020 bi wala projet yi lan la?
Waaw, génne naa benn single bu tudd Rewande. Def naa point de vue barki démb, maa ngi waajal benn son bu tudd Remaniement pour delloowaat si sàppe yi tuuti mu nice, xam nga.
Da siy baax.
Waaw, da ciy baax, booy tamit xam ni xam nga real hip hop mi ngi am te nit ñi mën nañ koo gérer seen bopp, tu vois.
Yeah.
Donc loolu la. Après loolu maa ngi waaj a génnal album ci 2020 bi, xam naa avril 2020, di nom de Kirama, incha allah.
Incha allah. Incha allah, kontaan nañu et puis bon vent.
Merci beaucoup.
Jaajëf. Ay soirée bi non du ay man kese ñoo fi nekk, y a des ladies.
Yeah man nii nga.
Mais naka mu?
Waaye maa ngi nii rek frère, si loo nekk.
Yaa ngi cool.
Namu naa la.
Présente-toi pour ñi nga xam ne peut-être ñu ngi lay doog a seetaan.
Yàgg toj sama koñ, jublu si tabax ba ne ci kaw, mënoo ma wàcce sori, dama sori la jot sama mi sax dafa daw. Salaamaaleykum waa YBE TV, c'est Black Queen SN, artiste rappeuse sénégalaise, ambassadrice de l'ONG One. Yeah man nigga bra.
Mais mi ngi nice. Tey lan mooy sa présence fii si show of the year bi ak lan mooy mot bi nga xam mën nga ko wax par rapport ak ñi nga xam ñooy suivre hip hop? Si show of the year lan la représenté selon toi yow?
Vraiment avant may mujjee foofu noonu sax, avant may tàmbalee foofu noonu, déjà di remercier aussi Nit Doff ci invitation bi, parce que Nit Doff tamit tey moo waral li yëpp, tu vois, def lu nice, jël jigéen ñi tamit yaatal leen show of the year, tu vois, chaque année tamit di la ñuy invité, vraiment ça fait plaisir. Tey nag gis naa ni tamit y a beaucoup d'organisations et vraiment gis nañ ni hip hop tamit am na nit yoo xam ne ñu ngi koy gëm ba léegi et ça fait énormément plaisir.
Ok, kontaan nañu. Lan nga ñuy réserver si 2020 bi?
2020 bi incha allah Black Queen mi leen réservé benn feat tape. Feat tape nag soo ko déggee mooy featuring tape, tu vois, jël artistes yu nekk ci game bi yëpp boole leen ci ay son, tu vois, cat ba cat, ñëpp ñëpp yëpp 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 ay artistes yoo xam ne soit connu soit inconnu, tu vois, mais ñëpp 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 daal en tout cas dinañ def seen participation, ñu am talent vraiment vraiment vraiment. Donc ça sera du lourd avec tamit des tournées aussi régionales yoo xam ne amaguñu date fixe. Y a aussi tamit des tournées tamit internationales, mais en tout cas daal lu ma leen mën a wax rek mooy feat tape bi incha allah ci 2020 bi dina génn.
Kontaan nañ di la wax bon vent.
Yeah man
Ay yow ni nga koy waxati encore, tey découverte du yomb, show of the year ñëpp fi daje. Ñu toog ak benn artiste boo xam ni ñu ngi koy woowee Cool 10, mu génne benn projet récemment. Bro, naka mu?
Nice grand bi, ñu ngi cool bu baax, ñu ngi nuyu di siyaar ñëpp ñuy seetaan ci Wabi TV. Te Cool 10 la.
Yeah. Projet bi nga génnee, lan nga ñu si mën a wax? C'est sorti depuis quand? Lan la na ñaata feat ñoo si am? Lan mooy perspective bu projet bi? Et puis lan la apporter de plus quoi?
Si waaw, album bi génn na le 30 novembre passé. Mi ngi tudd Lu dul Yàlla neen la. Maa ngi ko job en collaboration ak Didi Record. Xam nga, am na ay pas mal de featuring, comme mën nañ ci citer OMG, Illégal, Krouma, xam nga, ay ñoom El Menemo, Narapi, affaire yooyu noonu quoi. Bon, projet bi c'était juste pour ñëw marquer suñu empreinte, teg suñu empreinte ci game bi, xam nga, parce que tamit mënoo nekk artiste te génne woo projet quoi, xam nga.
Waaw.
Loolu moo waral affaire bi te alhamdulilah, depuis bu mu génnee ba léegi, bon, ñu ngi am ay retours yu positif par rapport ak gars yi nu ñu ko perceptualiser. Xam nga, loolu moo waral suñu teewaay tey ci show of the year bi quoi, xam nga.
Mën nañ xam ndax projet bi yaa ngi si waaj ay show, yaa ngi si waaj ay concert, tournée?
Waaw, incha Allah, premier objectif bi mooy concert bi ñu war a def le 24 décembre.
Incha Allah.
Esplanade Ñaar Tali, mooy ci rond point Jet d'eau bi.
Ok.
Boobu mooy nekk premier concert bi pour présenter album bi quoi. Yeah.
Kontaan nañ, di la ñaanal bon vent, di la wax yàlla na affaire jëm ci kanam. Jaajëf. Hi hi, comme niñ ko waxee, show of the year yamatul Dakar kese. Da ngay gis ay artistes yu jógee fépp si yenn régions yi ñëw di fi teew. Tey sama kanam maa ngi am sama gars yi, ñoom sës rek. Tey lan moo waral seen teewaay ak lan la show of the year représenté si yéen?
Waaw, di bëggee di ziar képp ku Scorsese dañuy seetaan Sës Rëkk ak BMW Squad, di wax que ne fête bi dafa mujj nekk fête boo xam ne international la sax. Mun nañ ne ku nekk ci région yi, ku ne da nga si gis sa bopp. Nekkatul feetu Kaolack rek wala feetu Dakar wala feetu Louga, mais feetu national, international. Donc ñun ñuy représenté hip hop Kaolack di ñëw Dakar tamit di def la même chose. Donc ñu ngi ci invité, ñu si gis suñu bopp, gis que ne tamit war nañ fi di ñëw def prestation pour gars yi di gën a xam liggéey fan la toll, et cetera. Fête la boo xam ne daal fête nationale la pour tout le monde. Donc yoon la parfois ñu fiy jaar di expliquer quoi.
For real.
Fépp menacé ñëpp, defar na fépp, ñu wéy waxtaane fépp. Léegi man jël naa sama bopp def ko sama logo, nag ma dégg nopp homie bu dee dégg si la menace ko dama ego. Hey, li la nii, hey, man dama toog. Est-ce que du rap nekk sama gémmiñ nekk nii di wax tey daa du rap, wax ma lu des may seen papi papa ak seen papi yaay wala seen maam.
Beneen rappeur mooy xaru. Paaka taat wala paaka baat doomi ni sa xol daa xat paaka taas sorale ma leen di café bu tàng album bu lamb ñu nga génn di ma dédicace. Wow, album bi dafa bëri tut ay saan défensé nga ni nga put ay saan kon ni i ñaan si wote bi ni sa du kay taal famille Sall maa leen coup d'état vous êtes tous dead. Déglu samay bootleg taal, déglu samay mélodie di vibe fekke nga doo coupe leg back bi ci nga man dama la bàyyi foog sa royukaay nga ne yéen a nekk.
Changé sama dundu rap ba tekki ci son flow bu gën a hard ci flow bi benn sa mère sa der ba fépp poussière attentat. I'm a black in my blue, welcome to Wakanda. Hormi rap mun naa kulu chambre Alaska.
Moromu nawle artiste ñu ngi si réew mi di def affaire yu extraordinaire, mais kenn du leen accompagner, kenn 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 kenn. Et nous, ça ne nous fait pas plaisir. Donc ça fait plus de 12 ans et 9 ans de Show of the Year. Vous êtes les témoins, mesdames, messieurs. À chaque fois nous organisons le Show of the Year, gisoo fi benn sponsor. Pourtant beneen nit bu jugee beneen dëkk, suñu ay société yu nekk suñu dëkk di ingérer wu suñu dëkk, yor ay responsabilités sociétales d'entreprise, ñoom ñoo leen di wane lan la defal ndax dëkk ba ji li mbay nga bàyyi ko booy rap ñëppay déglu sa def ego 1 ba sa def ego 4, lépp baax. Iba Mar ni mu feesee, nit ñi joxoo leen juróom, ñoo daggal seen bopp ticket, paasal seen bopp, dafa am lu leen ko jaral te hip hop rek nga leen amee. Seen xol ni muy tooyee, yow yaa ko ci dugal, say lyrics, say rhyme, sa style, sa flow, lépp nga boole jox hip hop Galsen. Mesdames, messieurs, ce soir, pour votre plaisir, voici le king des stades, voici Nit Doff Killer. Loxo yëpp ci kaw. Put your hands up. Put your hands up. Put your hands up.
L'argent c'est rien, mais le respect c'est tout. L'argent c'est rien, le respect c'est tout. L'argent c'est rien, mais le respect c'est tout. L'argent c'est rien, le respect.
If you try to shot me, don't miss me, don't miss me, don't miss me. When y'all say do, when y'all say me, y'all say do, me, me. When y'all say me, what? Y'all say do, come on, me, do, me, do. Killer. When y'all say me, y'all say do, me, me. Killer. Killer, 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 killer. Yo, yo, big, big, tactic,
My nigga like it.
Tough stick, hot shit.
Bu yàggee nga laaj bi.
Bu ñu sëkkee eh bro,
yow yaay mujj a laaj bi.
Bu ko sax dee bro, Nan la public bi di xaala yow la.
sa kaw lay tàkk. Fekk di mara.
Gën la siiw ëpp na xaala Xanaa ma ko ci la lay Si kaw bi di Affaire de dóor la lay Rey la
boo ma sore dama lay ala. laka. damay takka. baka. Dara sa naka ma.
Alhamdulillah saba lay def.
You wanna cover.
Continue la saga ànd.
Mission undercover.
And you love, killer like
New York, no over.
You from my cover, just to give up. Kenn du ko doon man am like
New Casanova.
Lii la safara la jël.
New Casanova.
Killer is not real killer.
This rap.
La nga génn fi si nekk ci
You want disrespect.
Ma delloo ne si mel ni ñu dellu. Jël sam. Dégg sama pro.
Dañu doon ay some track.
Li may seet dafa dëgg nga ci seet. Ñun la public bi di xaale ñu dëgg. Affaire de hood la ñuy gàdde gis ko. Ñooy ak siempre te du
La yow hustle hard.
Maximo, joxe li fi ne au maximo.
Du ko ci xëy
Ñu koy waxe Maximo.
Xaaruñu sa gu Li ñu dal du ñàkk jom.
ci koor lañu wekku. Life benn jekku woo.
Na ndox bi taw maa ni gëmul.
Seku.
Dugal fu nekk fas yéene
fight ba jot sa lekku.
On my home
Ni nga jëli café for real.
Doo ma sa gis bu suñu Yow képp kaw
Bëgg rafet. War a doxali di doggu. Killer.
Misaal la jëli fee ñam.
Ragal du jéggi raay. Te xam nga li koy nëbbu.
Jooy duna si yaa.
Yo, soo ko si rock, ragal du jéggi raay. Sëriñ ñoo di des may du ko benn waay. Motherfucker. Ko datu ko do benn waay. Du mun a yóbbu doole tey dem na ba jéggi raay. BA, B, roll down and get the wine. We don't give a fuck about we not get a wine. We do got to who dañu oyof ne butterfly. Butterfly, dañu oyof ne butterfly.
I am the butterfly.
Di xaaral sama hoe.
Cross li ma doon I represent my Nigga sama Du tax ma soppi Soo bëggee doon.
Sama head. people. Ego. Sama melo sama jikko. Yeah, I'm a one fighter.
Wàccal ci mbedd bi.
Don number one fighter. Yëngu wuti break wala jayta.
Listen in the mind.
Bi nga demee mooy sa lighter.
Ragal du jéggi raay.
One, Enis.
Fu ñu jàppee flag
Duñu ko police. Bang, murder, Logo, dili dili bang.
like a friend.
Yo, sama fati mo sa ragal du jéggi raay.
One,
Ñu ko benn waay, motherfucker. Ñu wuna lépp doore te ñu ko ba jéggi raay.
One,
BA, B, roy jama gene waa.
One,
We don't give a fuck about we not get a why.
One.
We need up to who dañu oyof sa butterfly, butterfly, dañu oyof sa butterfly.
Nito killer.
Nito killer, Nito killer, Nito killer, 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 killer.
Nito. Nito killer. Killer, killer, killer. Killer, killer, killer. Killer, killer, killer. Killer,
Nito,
killer.
What, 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 what? What, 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 what?
Bëgg siiw, bëgg at.
Nga bëgg daraja.
Bëgg may bëgg xaar.
Tey nee nañ la kaana nga.
Sa yéem ni mu yomb ne.
Jaaykatu baana baana nga.
Sa flow dafa sa kaw lay.
Urine.
Yow ñi la Franking ak fayda yu Est-ce que mënoo ñu da ngay saral ñu Xalifa ak paper.
la couronné. Bouillonné.
Jàpp daaj Mélodie ak tempo.
Limpo.
Bañ bi. Dëggal bàkk jëñ ko. Ba ñu dakk jëñ ko. Fekk ma ba dégg ko. Always du ma xëjoo.
Number one, Number two, Go to like number two.
Xaalis laa ci number two. Fi ma tun.
Bantu, Alhamdu, Antu, Bantu,
Sant naa. Xam nga yéen benn wa may. Mënu ma leen pay ba. Yëngu leen ko.
Yëkko.
Double S du ma ko tee.
Yéen a tax ma gëm ko.
One for the public.
One, two for the public.
Three, four, five.
6, 7 for my public.
Thanks for your love.
You make me feel strong.
Feels for the family. Just you got on the floor.
I'm feeling good, ghetto.
Let me live life for the humble.
Nigga, bareko.
What you got?
Nigga, ya ghetto.
Sama crew.
You don't think that ghetto.
Just you got on the floor.
I'm feeling good, ghetto.
Let me live life for the humble.
Nigga, bareko.
What you got?
Nigga, ya ghetto. I'm a crew for the good. You don't think that ghetto.
Ma ci ndox mu sedd génn nga yow sax. Jox ko sa koma. Foo nekk ma. Fu lu nekk microphone.
Ma jutal la gàtt la.
Ki la ci géew. Ci la subabu. Dama dem ba wëcc la nga diis. Man la yëkkati fi na lu ngeen def rek wax. Di squadra. Fekk la ñuy. Yëkkati bonde bi jëm ci kaw. Baatu borom tas ni bul ma jàppale. Bu ma seqal du sa carrière.
Tragédie.
Bele bele. Ak si yàq sa Fii ñu.
Yuut la. Ki la bandi bu tuub la.
Sama yaa ki la flow the best. Sama mic. Sama class. Sama ngir mag toj sa néeg. Fu ma tere may ñëw.
Bullshit, nigga, yi jalgati pour kill rap.
Murder them.
Just like, hey, guns up, true love, K, my nigga, how the fuck?
Guns down, true love. Yo, like,
Just some skin now.
Murder them. Just like, I'm a fucked up nigga, do that.
Back, Do right there, Just like that.
Murder them.
I'm a bullshit, nigga, you jalgati pour kill rap.
Murder them. Just like,
hey, guns up,
true love.
KK, my nigga, and we so far, come on.
Yo, ana ñi ne woon and the killer doo dem. Sigi leen seede waa mbedd mi wuyu.
Oh damn, oh damn.
MC noppi leen damay foog yéen. Ma taas leen ci barke bi nigga. Laara toog, bitch ass nigga del. Nigga go ma toog, boo dund dëgg yow. Net sa MC mu bàyyi si su day. Jotaay yi fas te mu ngi dem. Dafa ñuy nangu nañ ma maa leen gën a fees. Jaratul sax kenn di xëccoo king bi. Xaaral ba xaajul li ma fi def. MC ne mu naan indi ko yàlla. Yàqu naa leen ci barke te Boo ki mën di def ba fu la ci forcé ak Balaanu rab bi laa ci dee di leer.
barke bay la. taxaleemi.
Du seet. Te ki la. Benn xam na lu tax mu jigéen ma ci. Waaye man xamoon naa bu doog a yegg si. Man sama ambition nga ñëw wasi Man dama es ko pare bitch yëpp la.
na
Ma tax ba ñi nga doon woowee fi seeni. Chap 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 trap lekkuma ci chap trap. Hard trap rock trap never see you. Nit ku la toog mooy sa rapport dafa. Góor yàlla góor a teg ñu tudd ñu ay. MC da nga soft mooy sa rap bi dafa. Fuck you soo wetee ci mbedd di nga. Balaa ci bi xëjal bi daa fekk ci bi. Kenn ki ko sañati. Ana boy. Murder them. Just like.
Ana fuck up, nigga, you
Murder them. Just like.
Ana
bullshit, nigga. Murder them. Just like. Just like.
True love.
KK.
My nigga, and we so proud.
Murder them. Just like. Murder them.
Yo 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 people, affaire bi tàngoon na, xaatoon na, bëri woon na ay crew, c'était fire. Man mi sax tey dama yéeg sur scène, gis nga takkaat grand crampon yi yéeg jouer parce que show of the year la. Nit Doff moo aye di leen wax YBE TV, la chaîne 100% hip hop, 100% live. Tey la woon show of the year, ñu joxante rendez-vous next time.
Bismillah, bismillah. Assalamu alaikum. No mbaɗɗon? Bonsoir. Mulishani habari yenu nangeen def.